Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gon jox ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul ay waay, man fu ma jëm ak réew mi, askan sunu gaal, saa soo xëyee dégg lu ni jombe ne lu ni weng rek. Ñaari jeunes yoo xamante ni yëgle kaay gi na ñoo bokk fu ñu luwee, waa di ay colocataire. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, kenn ka di ab plâtrier, ka ca des di ab maçon. Plâtrier bi ci jëmi boppam, yëgle kaay gi ne moo faat ka nga xamante ni moo di maçon bi. Yëgle kaay gi naan man coow li am na lu ko indi, wax ko. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma xanaa ca fa nga xamante ni moo di ca place bañ doon bëree ñoom ñaar, waa comme ñaari xarit rek ni ñuy demee ci place di détente ak féexal seen xol. Yëgle kaay gi naan man ñu bëree fa nag, nekkate yoo lañ doon bëri ña ngi ko doon filmé. Ubbil yéene kaay, kenn ki daal di daan moroom ma daan wu doy waar. Yëgle kaay gi ne naka la ñibbi si daal di jël vidéo ba nga xamante ni moom lañ doon filmé daal di statut. Yëgle kaay gi naan man statut WhatsApp ba jur jëye ja, ndax ka nga xamante ni moom la ñu daan mbir mi neex ko, mu ñëw ni ko na nga dindi statut bi. Ci diggante dindi la du ma ko dindi ak dinaa ko dindi, ñu ni rénkum daje. Yëgle kaay gi naan man ci la ñu jiita ngaas xeexati ca xeex bu métti. Yëgle kaay gi ne jam am ca ka nga xamante ni moo daanoon jam ki ñu daan ba waaje mujj ñàkk bakkanam ci mbir mi lee. Ay yow, réew mi askan sunu gaal fi mu toll nii jaaxal na ñëpp, xol yi xat na. Ay waay, lu xew lan la? Wax leen benn baat, ñaar, ñett yoo wax rek ñi gisi seen bopp. Yëgle kaay gi naan man gaaw a mer, gaaw a xeex, gaaw a xuloo. Waa man jamante gi ci réew mi askan sunu gaal nag moom kañ la daa am ba ndaw yi ku ci joteeg sa morom rek bu la éliminé bu la éliminé wul lépp nga daw wuti paaka fa seene koo jam. Lii duñu ci wax moo ndax mbaa jam dong la ah xam rab da koy def dinañ ci defi tegtal ak jàmm moo gën a wóor jàmm yi doxalum réew. Yëgle kaay gi naan man li ma jaaxal ci réew mi itam bëri na de, yamba simokaali bugsi gi nga xamante ne heure bu nu xëyee ni jàpp nan ci nit, man looloo ma yéem. Jàppati nan waaw ca Ziguinchor. Yëgle kaay gi naan man ñaari nit laa la wax, 8 kilogrammes de chanvre indien lañ leen ngooyee. Dëgër fit moom ab sénégalais da koo def rek. Yëgle kaay gi naan man doxantul ba fa nga xamante ni moo di ca géeja waaye ab mafia boo xamante ni dañuy jaay seen bopp lan fa jàppati. Ginnaaw publier ga nga xamante ni moom la ñuy publier ni képp ku bana jaar la wala nga séq ak moom ñoom ñi lee yaaw 10 000 francs ngay joxe. Ay waay, seetal lii. Ay waay, ñii néewal nañ seen bopp de, lu cher la ñuy wanteer. Tax ndaw si nga xamante ni yëgle kaay gi naan man 35 ans la am, daal di recruter jeunesse jigéen joo xamante ni laa la wax dañ koo génn ca seen kër. Xoolal lii, xale bu jigéen ba 32 ans la am. Ndaw sa ci jëmi boppam laa la wax génn gën ko génn seen kër a tax muy tëdd ak nit ñi te du ci am tous dërëm. Bu ko waxee mu ni ko maa lay dundal, waaw maa la héberger, defal li ma la sant. Te lii ci gën a yéeme te doy waar mooy ñoom ñaar de kenn amu ci aw këyit. Yëgle kaay gi naan man seetal lii, te nee nañ chaque jour doon nañ mën a am 40 000 francs chaque jour. Ay waay, ay waay, ña fay dem. Ëpp naa xalaat de lii ma gis l'Observateur. Yëgle kaay nii ëpp naa wax de lu xew. Yëgle kaay gi naan man ah man de damaa mënta comprendre sénégalais yi sañ dëgg la ñu def. Ñaari gendarme yoo xamante ne ay sénégalais la. Yëgle kaay gi naan man bokkoon ci chef de sécurité du président Adama Barrow, ñoom la ñu dàq ca Gambie. Lu tax? Diwuma leen nëbb leen, déglul. Ay waay ndaw sàmba dundu ga waa denrée alimentaire yi ci jëmi boppam lañ doon sàcc ëpptalu di ko dérobé. Seetal ma lii, jël li nga xamante ni moom moo di dund gi lée denrée alimentaire yi dem ba ca marché ba jaayaat ko fa, duñu ci wax. Yëgle kaay gi ne lii kay doy na waar. Te kat loo ci xamul, numéro commerçant yaa nga ca seen téléphone ya. Ay waay, wànnante mu jekk gëtëm. Yëgle kaay gi naan man rappelé puis radié par la gendarmerie nationale. Kenn ci ñoom ñaar yëkkati na ay kàddu ne ab supérieur am ci jëmi boppam moo ko doon defloo mbir mu ni mel, maanaam ordre rek la doon jëfe. Ku war a defal waa boo yàqee du ñaaw. Ah kay, lu ñaaw daal moom ñaaw na rek. Tribune yëgle kaay naan man augmentation salaire ñi nga xamante ni ñoom ñoo di domestique yi lée ñan mooy jànq yi nga xamante ni ñooy liggéey ci biir kër yi. Kaay déglu leen ma, bu dee yéen a ngi may teewlu ma xamal leen, gouvernement ngi dafa bëgg laa la wax ci jëm boppam ñu jox leen seen ak ak seen yelleef ci liggéey bi ngeen di liggéey ci kër yi, seeni salaire ñu yokk ko ba ca kaw. Lii jur na coow nag. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la ñi nga xamante ni ci jëmi boppam laa la wax ñoom ñoo jël jànq yi la di leen liggéey loo laa la wax mbir mi dafa mel ni arrangé wu leen. Ma ne diggante jànq ak jànq ak njaati géem ci jëmi boppam laa la wax coow bu nu wattuwul dina ko am ci mbir mi lee. Tribune yëgle kaay loo wax? Mu ni ma jafe-jafe yi ni jànkonteer ci réew mi askan sunu gaal gi lee, situation économique bi ci jëm boppam ndax mën naa ànd ak yokkub salaire um koo xamante ni da lay liggéeyal. Ñoom daal ca dëgg-dëgg salaire yi rek la gër na maa ngi bëgg ñu yokkal leen ko. Kaay ma xamal la, am nañu jóg di taxaw di laaj seen salaire de. Mu ñay liggéey fa Sotracom. Yëgle kaay gi ne waa sëfoor sa yëkkati nañu kàddu, wax nañu ña nga naan ñun octobre 2024 ci jëm boppam la ñu gëj a jot li nga xam ne moo di suñu ay salaire. Ma ne ko nga ni ñu ni ma 6 weer yooyu toog nanu ko laa la wax joxuñu nun aw salaire. Ñoom li leen naqari bokk na ca dañoo woo 43 personnes am lu ñu leen mosal jox leen, ña ca des a jóg nag di ñaxtu. Ñoom nag la ñu bëgg waa Sotracom mooy milliards yi nga xamante ni moom la gouvernement ngi décroché jagleel ko BTP ci jëmi boppam ñu gi ci seen bopp. Ñoom nag la ñu nanguwul mooy ñu musal ñii bàyyi ñii, buñ sañoon ñëpp la ñu àndandoo musalandoo mbaa ñu bàyyi ñëpp. Seen 6 weer yi la ñuy laaj ak tabaski gi ñu jëm, yoreel nit fay ko de da ciy baax. Yëgle kaay gi naan man tabaski waaw ci la ñu jëm goog 2025 gi lee 830 000 moutons la ñuy xaar ci réewum askanu sunu gaal. Mabouba Diagne ci jëmi boppam ma ngay rassuré askan wi ca Mauritanie, yëg si àndi xar yi suur te baax a jaadu.
Suba le 1er mai, yëgle kaay gi naan man fête du travail. Wop pop pop, licenciement sous le régime Diomaye Sonko, Le Quotidien yëgle kaay ko xamle. 1er mai bi, Point Actu yëgle kaay naan man presse ba ca revendication ya, 381 médias yi nga xamante ni ñoom la ñu suspendre, aj leen ndax ay jafe-jafe papier, ñàkk dëppoog yoon. Seydi Gassama di fàttali li nga xamante ni moo di rôle bu am solo bi nga xamante ni moom la presse nationale bi di jouer ci rôle wàllum démocratie réew mi. Wëlbatiku dem ca Enquête yëgle kaay ni ko looy wax, mu ne ma ah man de ci li may wax mooy wàllum caution, cautionnement, consignation, libération au prix fort. Lu ëpp 258 millions, yëgle kaay gi naan maan ci wàllum caution ci procédure conduite par le procureur de la République. Ma ne ko nga ni, mu ne ma 15 milliards de francs CFA pour le parquet financier. Ba wàllum caution ak cautionnement ak consignation lan lay jëriñ ak li loi bi wax yépp ci lu jëm ci wàllum détournement de deniers publics? Ah waaw, ku fay doo génn wala da ngaa bëgg ku détourné ñu bala noonu bañ laa fayloo? Question bu ni mel la jara laaj. Ci du Quotidien yëgle kaay na fête du travail, école ak média ci jëmi boppam laa forte doléance dëgg ci la ñu toll. Les Échos yëgle kaay naan man ndax xam nga Farba Ngom duggati na, inculpé à nouveau hier. Ma ne ko nga ni, mu ni ma waaw waaw, lourde infraction lees koy toppe, association de malfaiteurs en bande criminelle organisée. Ay waay, ci jooju la jamono mi ak gisee ngay jéema wax ak setal boppam. Ay waay ndaw samba jëy mim réew si latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fii ci Sénégal Info. Revue de presse du jour ko xamle. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, kontaane leen itam, di wax ni ñëpp rek ñu ngi leen di jox loxo ak kontaane. Bu ma mënoon kenn ku ci nekk ci yéen ñi may déglu ma fekk la fa nga nekk ni la jàpp loxo, dinaa ko def. Waaye nag segam am nañ buumu bànqaas goo xamante ni rek mën nañ ci jokkoo, ma ci jokkoo ak yéen di wax ngeen di dégg, waaye itam ngeen di commenter, may gis da ciy neex. Ba mu tax nag yéen ñëpp bëggee naa leen, jox leen seen wàcc, waaye dellu itam daal leen di kontaane bu baax a baax a baax fu waay mën a nekk ci biir réew ak ci bitim réew di ma teewlu rek. Bëgg naa la, jox la sa wàcc, waaye kontaane la. Doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen ñi may teewlu la. Ba tax na rek saa su nekk rek ma leen di biggee ak itam di leen kontaane, di leen wax rek ni awma lu dul yéen, yéen it itam amoo leen xëy na lu dul man. Donc kon nañu jàppante ba faaw rek. Ay soppe soppe yombul mi ngoog. Ay ca waa pirum ndëri, bégge naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jaxate sama waa ji, maa ngi laa nuyu, di bégge képp koo xamante ni yaa nga fekk baax fa pirum ndëri, di la jox sa wàcc, waaye di nuyu waa Gosaas itam, di leen kontaane bu baax a baax. Ñaaxa faal ñaaxa ci pirum ndëri, moom itam maa ngi kaa nuyu, di nuyu waa Gosaas gi yëpp itam, ah di bëggee waa Cees kaay benn dëkk ñaari gaar ak itam ña nga xamante ni ñoo di waa Sédhiou, Matam, Ziguinchor, waa Kaffrine ba Tambacounda, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di bëggee itam waa Ndakaaru Njaay Jal Jóob itam, ah Tëngéej, moom daal d'une manière générale Sénégal yëpp bëgg naa leen. Waaw kay, jox leen seen wàcc waaye sénégalais yi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi itam maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàcc waaye dellu di leen kontaane bu baax a baax itam nag fu waay mën a nekk, moo xam ci diaspora bi, maa ngi laa bëggee. Voilà, mi ngi noonu. Ay ci ñu dem directement ci xalaas waaru bi, mbokk yi, nes gis ñu ñëw. Ay ca ay ca ay ca ay ca ay ca, amul xaar, nan dem. Mbokk yi, xalaas waaru bi dafa xaw a triste nag. Ku tukki woon dem ba yëf yi metti ci moom, mu mujj faatu. Ñii ni dafa xaru, ñii ni xaruwul. Donc doon na wax aussi tamit yaay ji naan ko damay dee, damay dee et tout. Yaay ji moo ko yaay ji yaay jokko ak yaay ji mercredi ni ko bu ma deewul suba tey, suba dinaa dee. Donc mu mujj faatu. Donc rakk ji aussi yëkkati na ci ay kàddu, wax na ni nekkinam foofa tamit métti woon na trop fa mu tukki woon. Dem na ba problème mu connexion da koy am, dem na ba sax bu bëggee lekk dafay génn yalwaan. En tout cas cas bi doy na waar trop. Ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko, ñuy massaw njabootam gi yëpp itam di leen jaale. Teewlu leen.
An nañu woon nag di ñu dénk ay kàddu, damay dee, damay dee, mais nag gëmuñu ko woon. Waaw, moo ko doon wax, ku gisoon demam la nag. Waaw, mais comme Yàlla jël na ko daal, ñu ngi muñ daal, delloo lépp loxoy suñu boroom.
D'accord, nga jotoon nekk koo xam ne aussi mos nga ko génneel sarax, mais ci loolu def le na looy saraxee, man dee naa ba pare wa.
Waaw, nee na ma Xadi, garab yi nga ma yónnee pour lan la? Ma ne ko duñ da nga bëgg ma wér. Ma ne ko waaw. Mu ne ma Xadi da ngay font. Mu ne ma Xadi da nga baax rek, da nga baax rek. Ma ne ko, mu ne ma man lii du ma jëriñ dara parce que dee naa ba pare. Ma ne ko ku dee nu muy waxee? Mu ne ma dee naa ba pare. Ñii de lañ daan wax, gisoon na demam moom, ku gisoon demam la, waaw.
D'accord, ñu gis ne boobaak léegi tamit wax yi bëri lool, ñi naan jabar ji def ko ñaan baat moo tax mu daal di xaru. Yéen ñi nga xam ne yéenay famille, naka ngeen di jàngatee kàddu yooyu?
Ah, delloo lépp si loxo suñu boroom daal.
Waaw, parce que mënuñu see wax dara lu ñu leer si ay kàddoom. Moom loolu la daan wax, mais nag ñun moom dara leeruñu si, Yàlla rek a xam. Bàyyi nañu lépp ak suñu borom daal.
Ci mbiru xabtal bi tamit ci audio yi, yow yaayam, lan nga mën a génnee ci li nga xam ne moom wax na ko sa doom?
Ah, moom kay da daan wax dañ ma xabtal, dañ ma xabtal, mais comme mbir moom boo ca munta wax dara moom doo ca sori. Waaw, parce que wóoruñu lu am la, wóoruñu lu mu gis la, kenn xamul daal, Yàlla rek a xam ak moom ndeyu mbilli ji, mais dara leeruñu si ñun, waaw.
Kañ nga mujjee gis sa doom wala kañ nga ko mujjee dégg?
Chaque jour dama ko mercredi laa ko mujjee dégg. Te ba ma koy dégg mercredi bi, nee na ma: "Xadi, damay dee." Bu ma buggee wax, mu ne ma: "Xadi, déglu ma rek, déglu ma." Mayu ma sax fu ma waxee. Mercredi mu ne ma: "Xadi, bu ma deewul tey, suba dinaa dee." Ma ne ko: "Ay baar, bàyyi lu nga bàyyi wax waxu dee." Mu ne ma: "Après ngeen di comprendre, bu ma deewul tey, suba dinaa dee." Te mercredi booba mu ko wax, ca jeudi ba lañ ko gëj a gis. Xamuñu nag ci la gaañu, xamuñ, mais ca jeudi boobu la ko ñi ko mujjee gis ñëpp, ca lañ ko mujjee gis. Déedéet, dañ jàppoon ne rek xëy na day wax noonu rek ay waxam, mais mosuñu ko gëm. Waaw, doon na ne li may yëg sama yaram moom, sama yaram diis na. Benn jour tamit def na appel vidéo, wan ma tànkam, ne ma: "Samay tànk, gis nga ni ñu neewee?" Ma ne ko: "Waa, gis naa ko." Mu ne ma sama feebar, mais sama yaram bi la li ma feebar bi di dox daal, si biir yaram bi la daan dox. Ah, xanaa chaque jour def ma daan dénk de, sam papa dem na te def maa dénk njaboot ci, te kër gi maa ki ko war a yor, te incha Allah maa ko yor. Samay rakkam fa leen sama baay waroon a féete, dinaa leen fa féete. Kàddu googu rek la daan wax ak ñun suñ ko déggoon. Loolu rek la dëkkaloon suñuy nopp de moom. Maa yor kër gi, man maa war a yor kër gi, sas la bu ma sama papa sas, moom lañ daan wax.
Mais en tant que yaay, bi nga yëgee ne sa doom ji daal dina génn àdduna ci yenn conditions yi, lan nga yëg?
Xanaa metti rek. Mu ne xolu yaay si doom moom benn la rek, metti rek. Ñu koy dund ba tey. Tey sàkku nag si autorité yi ñu dimbali ñu lillaahi wa rasuuli, ñu jot suñu koor. Nañu ci dimbali ngir Yàlla. Ñu ngi tàllal loxo bépp jullit, képp koy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek, tàllal nañ la suñuy loxo. Amuñu kii wala kaa, képp ku ñu si ëpp xalaat, ëpp ñu ci mën-mën, gan ñu cee xam, tàllal nañ la suñuy loxo. Fu ñu jot suñu doom mun koo denc sa wetu papam jàmmalaay. Ñu ngi koy ñaan mboole mi jullit, kuñ si mën a dimbali rek, ñu ngi lay sàkku ndimbal si kattanu Yàlla ak mbaaxam, si darajay Seydina Muhammad rasulillahi. Ñu ngi koy ñaan ñëpp ñëpp. Waaw, am na ñaari bant, góor ak bu jigéen. Yaay moom déggante nañ sànq rek, mu ngi am tan bu baax kay, mu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, tey jëf, jërë ngeen jëf.
Ah, Baara moom nit ku baax la moom, nit ku bugg ay mbokkam moom, nekk jàmbaar it, dara ñoroo ko lu dul mbokkam. Même bi muy dem sax, bi muy soog a dem, daf may ne ñoo bokk benn papa, ñoo bokk benn yaay, dara ñoruma lu dul liggéey, ñu bokk benn kër. Loolu la ma mos di wax chaque jour. Maa ngi ñaan Yàlla ñu liggéey tekki, ñu bokk benn kër, ñun ñëpp ñu bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu la ma mos di gëm loo sax chaque jour. Waaw, Yàlla def nag, Yàlla dogal rek tiis bi si kawam, mais di ko sant Yàlla, xam ne Yàlla moom lépp lu mu def moom moo gën, te kenn mënut a xëccoog moom. Mais su nekkoon ñun ñooy def moom, barke Alxuraanu Karim, dina dem ñëwaat, te la mu witi dina ko am. Mais Yàlla moom kenn mënut a xëccoog moom, moo teg nattu bi suñu kaw.
Baara ñaata at la def ci tukkiim bi mu demoon?
Ren jii la fay def 3 ans, waaw.
Ak léegi kon mosul ñëwaat Sénégal wala mos na fi?
Non, mosul ñëwaat kay. Non, non, moom xaruwul si li ñu waxante, moom xaruwul. Ndax avant doon nañ déggante si biir koor gi rek, woon na ma di metteet lu ne ma fii nii dama sonn abu, fii nii problème mu connexion sax dama koy am, mooy am problème mu connexion, te connexion noonu la yombe. Waaw, ma di ma expliquer quoi kii yi mu fa nekkee, mu ne ma dama France laa ne woon, mais dama faa mujj a jóge, si kii laa ñëw ni centre yi ñoo ma kii, ñoo ma jëlaat nii, mais fii metti na pour ma lekk si, damay génn si mbedd mi yelwaan. Yooyu yëpp wax na ma ko si vocal, di wax bay jooy. Man maa mujj a coupé téléphone bi sax parce que mënoo koo déglu, naan maa ngi nii, maa ngi julli, maa ngi jaamu Yàlla, maa ngi def lépp, mais sonn naa, affaire yooyu noonu, affaire metti. Maa mujj a coupé téléphone bi sax boo mënuma kii déglu li muy wax. Après nag, à la fin, après Korité bi, si la ma vocal di ma ne: "Abu, damay dee." Ma ne ko: "Baara, pourquoi nga wax?" Waaw, vocal bëri kay, ne ma damay dee. Ma ne ko: "Baara, pourquoi nga wax loolu?" Si la ma expliqué quoi, tegal ma lu bëri, ne ma lii ak lii moo ko waral. Non, non, am na loo xamante ne nekkul lépp lañ mën a wax si télé, loolu moo tax quoi. Waaye moom xamal na li deewam bi, won wane na, wax na lépp li ko waral. Waaw, te ñu nit xam nañ.
Ñu si bëri di wax que ne soxna si moom moo ko ñaan baat moo tax mu daal di xaru, comme xaru bi amul, ndax kàddu yooyu tamit lu wër la wala?
Non, xaruwul de, du kàddu yooyu de moom. Nekkul ñaan baat moo tax mu xaru, xaruwul sax. Xëy na Yàlla def li gën rek, mais xaruwul quoi.
Mais ci audio yi tamit ñu ciy dégg ay waxi liggéey, ay waxi xabtal, ndax jot na ci waxtaan ak yow rakkam ji la?
Non, waaw, yooyu yëpp jot nañ see waxtaan, waaw. Moom nag xamal na ne comme wax na daal li tax mu ñàkk bakkanam, te nee na def def la. Vocal yi ñëpp a ngi koy dégg, waaw. Te loolu noonu nekkul lu dañ sax, lu am la, waaw. Xamal na ko boppam, moom waxal na ko boppam, waaw. Waaw, loolu la wax. Te ñun it gëm nañ ko, parce que bi mu ñu ko waxee ñun def nañ siy jéego, waaw, parce que nit moo amul lu dul mbokkam, mais Yàlla moo def li gën rek, waaw. Ma demee.
Kon daal moom xamoon na ne ko moom day dem ba saa yu leen vocalé def leen di wax kàddu yu mel noonu.
Waaw, bi ma waxee ne sa day dem, man ne naa ko Baara fii ku sa dee jotul mënoo dee, ngay gam Yàlla nga dëgër ne ko góor. Mu ne ma Abu, xam naa li ma la bu baax, damay dem, mënoo leen si dara. Après ñu nit bi ñu defee ba def nañ lu bëri, moom sax daf ñu xamal ne que li ngeen di jéem mënoo leen si dara, damay dee. Waaw, explique di waaw, buggee jàppale mën nañu, mënoo leen si dara, damay dee. Xamal na ko boobu wax après ma ne ko Baara dëgëral ne góor, dee moom doo ko def tant que Yàlla àndu si. Waaw, si la à la fin lu ñu mujjee waxante, mu ne ma comme que mënoo ma gam, mais sama photo yi, envoyé ma photo doom yeeg moom photo yëpp, ne ma soo ma déggatul xamal ne dee naa wala dof naa. Dernier vocal bi ñu waxante loolu la.
Daf la envoyé photom ak photo doomam yi ne la boo ma déggatul dee naa wala dof.
Waaw, ne ma nag samay doom demal jëlali ma leen, waaw, mais xam naa damay dee. Loolu la mujjee wax ak man, ne ma soo ma déggatul nag xamal ne dee naa wala dof naa. Ma ne ko nag lu Yàlla dogal nag kenn mënu si dara, waaw, mais dëgër rek nekk góor.
Mais bi mu la waxee loolu nga teg ci ay fan ñu ne la Bara daal dinay génn àdduna, en tant que rakam lan nga yëg?
Ah, boobu moom metti na trop moom. Ku ne xam na nga bokk ak nit ki mu dem daani doole ñëw pour teral leen, jàppale leen, Yàlla def mu wàññeekoo fa, loolu moom ku ko dund moom xam ne metti na moom trop sax. Waaw, Yàlla xam na ne metti na, mais ñoo gam Yàlla rek dëgër, xam ne nag loolu la Yàlla dogal.
Ndeysaan, loolu la Yàlla dogal. Kon nag ñu ñaanal ko Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Donc mbokk yi, ñu joxante dig daje à vos claviers itam ci mbir mi ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.